Lool. Nga laaj lu am solo nag ci ku jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi damay wax ne daayira bi moom day yeesalaat ak feddaliwaat ak jottali ndigal, waaye borom liggéey bi ci boppam muy Cheikhul Khadim moo ci njëkk a joxe ndigal. Ndax kenn ku ne dégg na Sëñ Tuubaa bi ko sun borom joxe jumaa ji fayee ko ko, malaaka yi ñoom ñoo njëkk a xam fi mu toll sun borom, ba ñoom ñu bëgg a njëkkanteeg mbindaafan yi doomu aadama yi wàcc ci jamono laaj ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag bëggal nu ci tawféex ba tax mu denc loon nu ko. Kon ndigal li ba noppi dégg ci nag tëkkoo ci. Yaakaar naa ci ñaari bërëb yooyu ci jumaa ji rek lañ dégg ñaari wax yu wuute yooyu. Wax ne ku ci feeñ da nga feeñ, te ku ci réer dootoo feeñ. Waxi nag kenn mënu koo gàllankoor. Ku jógoon sax ba ko gàllankoor nee na danañ la téye ci bërëb ba liggéey ba jeex. Kon bu ñu amee ndigal lu toll noonu, sëñ Mbadane, daayira bi dem ba soxla liggéey bi ñëpp jàpp ci, loola tax ñu doon dawale seen xalaat ci gën a yokk wan yoon lan war a jaar ba liggéey bi gën a yaatu. Ñu sant ci Yàlla bu baax nag, sant ci sunu jëwriñ ci nga xam ne moo yor kàddu bitim réew, muy sëriñ Mamor moom Cheikh Modou Mourtada. Yàlla na fi yàgg lool. Mooy ki nga xam ne bi mu demee ba xam ne daayira bi tamit daayira bu tënku ci ndigal la, da caa yëkkati woon kàddoom, laaj daayira bi ànd ak moom wane ko ci réew yépp ci Europe, ba tax fu daayira bi egg mën naa ne kàddoom yooyu bokk na ci. Ndax ñu liggéey nañ ci 22 ans yoo xam ne génnul Espagne, génnul juróom-benn dëkk, 1989 ba 2012, nga xam ne dañoo yemoon rek ci setal jumaa ji. Bu ñu liggéeyee ba été bi jeex, lañ fi dajale ñu takk ko nu mu toll, ñu jënd koy bagage yóbbu ko Touba. Bi ñu demee ba xam ne tam liggéey bi mbooloo maa ngi dolliku, ndax mbooloo mu takk ñooy liggéey ci jumaa ja, ñoo xam ne dañ leen a war di taxawu, ñuy ay boroomi kër it, te it xam ne lu sëñ Touba diggee woon la ñu di ca liggéey, moo tax ñu wolante ñëw di ca liggéeyal Sëriñ Touba, di ca xëy di ca gont. Nga xam ne payug Sëriñ Touba lañ ca séntu rek, ak lu dul lu leen ñëwal mu ñëw ci ñoom. Loolu nag sant nañ ci Yàlla, ndax Cheikh Modou Mountakha da koo tudd, moo wax ne danoo yemoon ci matériel, waaye nañ ci dolli ñi ci biir jumaa ji. Ba tax nag loolu muy ndigal loo xam moo tax daayira bi kon faw mu yëkkati ay jéego. Jéego yooyu tamit buñ ko xoolee, buñ soxlaa matériel léeg-léeg dañuy daal di seet réew mu ko man. Keroog biñ demee ba xam ne jumaa ji tamit naaj wi mi ngi tàng tàng goo xam ne nit dana julli bu mu jàg mu daanu di xëm, dañoo daal di waxtaan ak waa daayira Siin biñ bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu ne mën nañoo indi parasol yi. Parasol yooyu sax ñun gëm nañ ne ya nekk Madinatul Munawwara dana ñëw, ndax bañ ko njëkkee yóbbu Cheikh Seydil Muxtaar daa laaj ndax manuel la wala automatique. Sëñ Blaat Ceerno ne ko manuel la. Kon booba lañ xam ne moom sëñ bi yene Madina am nañ ko.